Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Yaakaar naa mbedd mi jaaraloon nañ leen fi. Gis ngeen dañ koo gasoon fi fépp, dañ koo gasoon mu doon kàmb yoo xamante ni ci wàllu assainissement bi ci lañ nekkoon. Gis ngeen ko nii, yaakaar naa ne gis ngeen ne maasalewaat nañ ko. Li nga xam ne moo am nii nag fi ñu toll, gis ngeen ñi nga xam ne mooy plombier yi nga xam ne ànd nañu ak chinois yi ak ñi nga xam ne mooy chantier bi nga xam ne état bi moo ko fiy def. Ñu ngi nii di defaraat li nga xam ne moo di wàllu tiwo yi nga xam ne daggoon na fi ba kër yi ci bari amuñu ndox. Loolu lépp ñu ngi nii ñoom ñii di ko defaraat. Tubaarkàlla, jàpp naa ne lii liggéey la boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu sell la. Sëñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Kon Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moo yore fii, la ma waxoon président Bassirou Diomaye ne ko li nga def defar ak li nga war a def, loolu rek laa lay kii, te loolu sab dige la woon. Nit nag gor nag su diggee ba noppi lam dige woon moo nekk ca loolu, war nañ ñu wax ko. Bu ñu leen wanee tamit li nga xam ne moo di ñoom li ñuy defar, li ñu war a defar, dinañ leen wan leen defar. Buñ fa jaaroon ne la lii kat dañ ko war a defar, ñu defar ko, war na noo dellu si bu fekkee am nañ ngor wala bu fekkee équilibre tax ñu ne leen lan leen waxoon kat ne leen war nañ koo defar, ñoom ña nga ca. Kon defar nan ba noppi. Lii gis ngeen benn canal la, gis ngeen oto yi, yaakaar naa fi ñu toll maase la ak finition moo des. Kon wax dëgg si Yàlla, gis ngeen fii oto yi taxaw nii, kii taxaw kàmb yu rëy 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 woon. Gis ngeen tabax yi nga xam ne wanoon naa leen ko fi ne leen yu fi yàqu woon la, ndax kàmb ngeen fi gasoon ak kii. Gis ngeen, man na maa dem ba gën a jege wan leen. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi ci liggéey bi, ñoom ñu ngi ci liggéey bi. Kon nag lii dañuy wane rek président Bassirou Diomaye, Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom nga dénk lii, mi ngi ci taxawaay bi. Gis ngeen mbedd mi moo jëm ba ca 28 ba. Xam nga bu 28 ba wanoon naa leen bii fi ñu toll muy xëttaloog bu 28 ba nga xam ne ndox mi bu dikkee moom day génn lii Touba Daaru Xuddoos ak li nga xam ne moo di Daaru Minam. Gis ngeen fii moo jëm ca jumaay Daaru Xuddoos yi, romb ci sàq mi moom it tamit. Gis ngeen ne ca côté bële defar nañ ko ba maasale ko. Kon vraiment ñu ngi liggéey. Bu fekkee dañuy liggéey nag, war nañ leen ko wan. Lii nag mooy li nga xam ne mooy li fi président Bassirou Diomaye dige woon. Bu fekkee lim dige woon mi ngi ci nag, war nañ leen a wax ne leen mi ngi ci. Ministre bi nga xam ne moom la jox lii di Cheikh Tidiane Dièye, wax dëgg Yàlla mi ngi fi moom. Yaakaar naa lim fi ñëw, dégg nga sëñ Bass Abdou Khadre nee na ko ëpp na 15 yoon. Loolu nag day wane rek ne itte na mbir mi, jox na ko itte, itte woon na ko. Kon nag ñu ngi leen di wan li ñuy defar ak li ñu war a def. Loolu rek mooy sunu objectif, mooy sunu xalaat, mooy sunu kii. Fii nag jàpp naa ku ko defar, defar nga ci xolu dëkk bi tamit. Ndox mi jàpp naa ne Yàlla mën naa def sutura, bu ndox tawatee ndox mi moom mën naa wàññeeku. Kon Cheikh Tidiane la mu waxoon ne bii du suñ nawet waaye bii di seen nawet, ñu ngi ci ñoom, vraiment ñu ngi ci. Kon loolu dañ leen ciy félicité. Feneen fu ñu war a defar dinañ fa taxaw ne leen fii de war nañ koo defar. Kon fii dañ fiy dikkoon ne leen ñoom ñi ngi ci. Ñu gis ne daanaka ñu ngi ci finition bi, plombier yi yëpp ñu ngi kii, chinois yaa ngi nii, gis nga ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñoom itamit nekk ci liggéey bi. Gis nga leen, heure bi heure julli la, waaye teewut ñoom ñu ngi ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax, di leen wax merci, di leen wax jërëjëf. Waaw kay chef, jërëjëf, jërëjëf, ça va, ça va, jërëjëf, merci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Incha Allah rabbi ngeen ànd ak Tanim TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.